Mansour Faye indi leeral ci kàddu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne ci Macky Sall ba 2035 ak waa Sénégal. Nee na président de la République du fi toog ba booba, ab liggéeyam ak i projet am ñooy yegg ca atum 2035. Barthélémy Dias tamit di leeral li mu wax ni Guy Marius Sagna bu doonoon murit mbaa mu doonum tijaan ba léegi génn na kaso bi. Nee na nag fi ko nit ñi yóbbu yeggu fa, waxul waxi diine ak i tarixa, waaye nag jàpp na ni ba fi mu ne nii église bi moom dafa war a wax ci lu ni mel. Ñoo lànk ci mbedd meet yi ajjuma 6 Pentola Liberté 6 mooy itinéraire bi ngir ñu bàyyi Guy Marius Sagna te gouvernement bi wàññiwaat courant bi mu yokku. Ka nga xam ne moom la àndaloon ca dox bu njëkk ba tey jii ñu woolu woon ko muy Babacar Diop bu Force démocratique du Sénégal, mujjul gisee ak doyen des juges te nee na nag moo ko woolu woon, daa porté woon plainte garde pénitentiaire ya nekk ca Rëbës ni justice bi li mu yanu ci pression dafa bëri lool. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram lay doon, le marché ak li ci yéenekaay yi. Dañuy fekki kon Abdourahmane Diallo ca Mbour ci kaddu yi nga xam ne nag ministre du développement communautaire yi yëkkati na ko di leeral kaddu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne yowoon keroog dibéer te juróon coow lu rëy ci ni Macky Sall mën na am mébétum daal di fiy toog ba fi mu ne nii. Abdourahmane Diallo moom nga xamante ne ni nag moom moo taataan kaddu yi, des na ko fekki ci kanam tuuti ci leeral yi nga xam ni Mansour Faye indi na ko ci kaddu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne yooyu, ñu teewlu ko.
Mu ñëwoon Mbuur ngir dalal liggéeyu njëkk Promovilles, jëwriñ bi di Mansour Faye di jubbanti kàddu Mahammed Boun Abdallah Dionne bi ñu jàpp ni dafa ne mandat président waruñu ko limité. PSE bi dañ ko appal ba 2035. Wóor na ni Macky Sall du fi nekk ba 2035, waaye projet plan Sénégal émergent yi mooy ba 2035 te njëriñam sax.
Au-delà de 2035.
Jëwriñ bi yor wàllum développement communautaire, équité sociale ak territoriale lancé tamit ñaareelu pàcc liggéey yi nga xam ni dafa jëm ci Promovilles.
Mu nekk phase bi nga xam ni c'est la Banque islamique de développement, la BID, ak État du Sénégal ñoo ko def pour un financement à peu près de 6 milliards, war a def lu toll environ 9 kilomètres de route. 9 kilomètres yooyu si dana am éclairage, dana am assainissement, te dana tax ba nga xam ne Mbour maanaam embouteillage bi dana wàññeeku parce que lu ci ëpp ay voies de contournement la.
Di ay projet yi nga xam ni kilifa yu dëkkee Mbour rafetlu ko, Saliou Samb di jiitu conseil départemental ak Fallou Sylla, maire Mbour.
Dañoo bëgg fu tali bi jaar, quartier ba ña fa nekk, délégué de quartier bi waxtaan ak waa quartier bi comme waa 11 novembre ni ñu ko defee, xaaruñu kenn. Ñoom bi tali bi commencé defar, bi ñu ko commencé defar, dañu wut ay poubelle teg di ko toppatoo.
Lii bettuñu parce que loo gis rek c'est une vision, ça veut dire une vision d'abord, un homme boo xam ne xam fu muy jëm, xam lu mu yéene askanam, teg ko ci ay benn programme boo xam ne le plan Sénégal émergent. Donc lii yëpp manifestation loolu rek la.
Liggéey yi nga xam ne dafa jëm ci ñaareelu pàcc Promovilles dina am diiru 14 weer ba 18 weer. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Keneen ku indi leeral ci kàddu yu mu yëkkati te am ñu bëri ñoo xamante ne nii gis nañu ni waru ko woon a waxee noonu mooy Barthélémy Dias mi ni Guy Marius Sagna bu doonoon murid mbaa mu doon tijaan ba léegi ñamu wéeru ci ñoom fexe nañ mu génn kaso bi, ndax ñiñ ko jàppaloon ñoo nit ñi an ñi mu àndaloon ñu boole leen jàpp yëpp génn nañ ba mu des mel moom. Looloo tax nag mu ni église bi daf cee war a yëngu, muy ki ko jiite di archevêque bi, te itam mi ngi waaj leetar boo xamante ne nii Vatican la jëm. Bu ko defee nag yaakaar naa ni mbir mi dana soppi. Leeral yi mu ci indi sànq la yëkkati kàddu yi, ñu déglu ko moom Barthélémy Dias ci micro Adja Marie Thiam.
Le combat pour la libération de notre concitoyen Guy Marius Sagna.
Dama bëgg mu leer rek ndax débat bi du diggante catholique ak musulman, waaye ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna la, ndax dañ koo jàpp ci lu dul yoon. Moo tax may woo jàngu bi rek mu àddu ci mbir mi ngir ñu mën a libérer ki nga xam ne mooy monsieur Guy Marius Sagna, ndax cardinal Théodore Adrien Sarr dafa mësoon a wax ñi nga xam ne ñooy ndawu catholique yi ñu dugg ci li nga xam ne mooy politique, ndax dafa jàpp ne œuvre citoyenne la. Moo tax ma jàpp ne bile combat lu war la.
C'est le cardinal Théodore Adrien Sarr lui-même qui avait invité les jeunes catholiques à s'impliquer en politique.
Mu nekkoon Barthélémy Dias sànq. Collectif ñoo lànk di wéyal marché yi ngir gouvernement bi wàññi courant bi te bàyyi Guy Marius Sagna moom nga xam ne moom lay sàkk ñu bàyyi ko. 28 février, ajuma ji di ñëw, la ñu fas yéene nag wàccaat ci mbedd mi ngir loolu ñu wax léegi kon daal di mën a sotti. Mu ni nag itinéraire bi dañuy jógee CICES ñëw Pentola, daal di jàll ba Liberté 6. Dañ ciy déglu Alioune Sané sànq seen ndaje mi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon seq ak Bougane Gueye ci micro Adja Marie Thiam ba tey.
Manifestation bi ñuy amal le vendredi 28 février, incha Allah, war a jóge ci échangeur foire bi, awee Pentola, Camp Pénal, jëm rond-point Liberté 6, pour continuer di exiger pour que nguur gi mu dellu si ci décision yokkutewu prix wu électricité bi, mais en même temps pour que ñu libérer Guy Marius Sagna.
Depuis bi ñu tàmbalee ba tey ci démarche boobu lañ nekk, dinañu rencontrer ñeneen, te buñ jógee ci Pape Diop suba aussi, incha Allah, ba ci yenn kilifa diine yi aussi, incha Allah, buñ ci yeggee dinañ ko wax, ñu mel ni xalif général des Mourides ak monseigneur aussi quoi, clergé bi Benjamin Ndiaye, monseigneur Benjamin Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñu ngi ci tànk yooyu, incha Allah.
Mu nekkoon Alioune Sané. Ñu des ba tey ci mbir mi nde Babacar Diop mi nga xam ni moo àndoon ak Guy Marius Sagna ca bis bu njëkk ba ba ñu yegg palais, moom nag nee na tey jii la ko doyen des juges woolu woon mu dem wuy ji, waaye gisewunu am ñu ni nag woolu ko woon. Secrétaire général Force démocratique du Sénégal nag daal di jàpp ni pression bi nga xam ne mooy tege ci justice bi dafa bëri lool. Woolu bi nag li ko woote, li ko waraloon mooy dafa porté woon plainte waa garde pénitentiaire yi nekk ci kaso Rebeuss, ndax dañ koo tegoon fitna, nee na bi mu nekkee ci kaso bi. Pape Balla Gueye.
Doyen des juges d'instruction daal di koy woolu ngir ñu daal di koy déglu ci plainte ba nga xamante ne moom la avocat yi daal di moom la ay avocat am yóbbu woon te ñu jagleel ko ay garde pénitentiaire foofee ca Rebeuss. Docteur Babacar Diop nag daanaka mbettaange rek la am tey jilee.
Greffier doyen des juges programmé na, dugal ko ci agenda bi, informé avocat yi, ñi ñëw ba ci bis bi ba war a des lu dul dugg ci bureau doyen des juges, mu woo avocat yi wax leen ni leen du ma mën a déglu ndax moom yëgul woon ni tey daf maa war a déglu. Loolu dina indi ak jaaxle ndax xel mënu ko nangu, xel mënu ko nangu. Loolu lépp day wane ni suñu justice su réew mi ngi ci jiixi jaaxe.
Mu mer ba futt, muy xam le ne nag xeex bi dafay wëy te ab bataille judiciaire moom nañu nar a doxalee.
Suñuy avocat ñi ngi concerté wu war a continuer xeex bi ba nga xamante ni ñoom dinañ xool yeneen i feem yoo xamante ni dinañ ci taxaw ci pour continuer xeex bi, ndaxte ñun dañuy continuer xeex bi te jàpp nañ ni samba booy yi nga xam ne ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji dara mënta fexe ba ñu mucc, yoon dina dal ci seen kaw.
Mu dellu siwaat ci mbirum Guy Marius Sagna, moom Babacar Diop muy xamle ne jamono ji tiital na ko loolu gannaaw 3 weer yoo xamante ne teg nañu ko loxo.
Dafa am lu ñu ko tiital li daloon benn étudiant bu fi nekkoon ñu koy tudde Omar Blondin Diop, mu doon yëngu ni Guy Marius Sagna amoon xadar. Omar Blondin Diop ci atum 1973 ñu jël ko yóbbu ko fee ci kaso bu Gorée, mu ñàkk fa bakkanam. Booba ba léegi yoon waxuñu lan moo xew ci dossier boobu.
Mu jaaxle lool ci anam yi nga xamante ne noonee lañ tegee loxo ki jiite mouvement bi di FRAPP France Dégage. Secrétaire général bu Force démocratique bu Sénégal muy xamle ne jamono ji nag li mu dese moo daal di dem seeti jàngu bi ngir fexe ñu daal di bàyyi naataangoom bi nga xamante ne boobaak léegi mu ngi ci kaso bi.
Police ca Louga daal di nay tas ay samba boy yoo xam ne ñoo daan ànd nag di sàcc ay meubles yu nekk ci ay kër. Ñoom ñooñu nga xam ne dañu daan booloo nag def fa ay njombe yu bëri ci kër yu ñu dëkk ak yoo xamante ne nii kër yu ñu tabax la te noppeegul woon. Abraham Paul Pouy.
Lépp ngi door ci njeexatalu atub 2019 ba ci njalbeenu atub 2020. Ay plainte askan gi nga xam ne ñoo ngi doon ñaxtu ginnaaw bi nga xam ne sàcc nañ leen ay meuble ak équipement yi nga xam ne moo ngi ci ay kër yi nga xam ne tabax nañ ko ba pare te équipé nañ ko te kenn dëkku fa. Ginnaaw plainte yi nag ci la police bu Louga ubbee ab l'enquête. Police bi nag ci mën-mënam ak xarañceefam tegee loxo 12 nit. Commissaire de police Lat Dior Sall nag di ñu wax nan la nit ñi nga xam ne teg nañ leen loxo noonu lañ doon doxalee.
Ñu koy def dañuy bàyyi ba nga xam ne nii nit ñi ñu ngi dallu ci bëccëg wala ci guddi, ñu yéeg ci kaw balcon bi, jaar ci dindi buntu ginnaaw bi pour mën a yegsi ci biir kër gi.
Defkatu ñaawteef yi nag ñoom daawuñu woon bàyyi dara ci kër yi nga xam ne dugg nañ fa.
46 portes en bois, 13 portes yu nga xam ne ni yu salon la yu aluminium, ak 18 yu nga xam ne nii palanteer la, benn porte salon bu nga xam ne nii inox la, 3 lavabo, 4 chaises anglaises, benn bibliothèque bu salle bu ñu importé, benn table à manger bu ñu importé, 4 chaises yu nga xam dañ ko importé, 2 commodes, 18 cartons de pièces de meubles importés, 4 miroirs, 2 chauffe-eau ak benn bërigo bu nga xam moom moo defoon ay vaisselle.
Ci l'occasion bi nag le commissaire de police Lat Dior Sall profito di woo askan wi collaborer ak alkaati yi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange.
Nga xam ne marchandise bi marchandise de valeur la, nga jëndee ko njëg goo xam ne nii xel nangu ko, yaakaar naa ne loolu war nañ cee gën a prêter attention.
12 nit ñi nag nga xam ne teg nañ leen loxo ginnaaw bi nga xam ne 3 fan daanaka ñoo ngi ci commissariat ngir garde à vue. Léegi nag defeere nañ leen ci parquet bu Louga. Mu nekk Abraham Paul Pouy, Louga, RFM.
Jërëjëf Abraham. 40 minute moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Makumba Bey.
Ñu wéy ak yéen ci xibaar yi. Tey jii nag ngelaw lu bëree bëree bëri daal di wër réew mi daanaka kapp. Foo woote rek ñu ni ñoom itam ñi ngi ci am seen wàll bu baax a baax. Tax nag nit ñi xëy rek song masque yi ndaye daanaka kenn mënu ko noyyee noonu te wutoo loo doxale sa digg ak moom.
Ñu ni nag mën naa am mu jàll ba alxamis di ngelaw li nga xam tey ji lañ ko nemmeeku kon mu nuyoo woon démb. Waa ANACIM di météo nag ñoom ñoo wax lu ni mel. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllu qualité de l'air ca ministère de l'environnement nee nañu nag fi mu ne nii daal jóge na ci bon jàll ci bon lool muy ngelaw li. Ñu fas ci yéen ànd ak yéen ci tegtal yi nga xam ne nag docteur yi moom lañ ciy joxe ci ñi nga xamante ne nii ñoom asma daf leen di faral di dal guddi bu soobee Yàlla. Ci jeneen leneen loo xamante ne ni ci wàllu wér-gu-yaram la, coronavirus moom nag àgg na Italie. Xam ngeen ni dëkk boo xamante ne ni bëri na lool ay moodu moodu. Touba itam bëri lool ay moodu moodu, ñu ci bëri nekk ca Italie googee, ba tax tey ji waxtaane nañ fa jàngoro ji ak lu ci mën a def mu doonum waaj. Marema Diop.
Njaxare ak tiis ci diwaan bu Bawol ginnaaw ba coronavirus bi feeñee foofe ci Italie. Kuréel gi ëmb migrant du Bawol di wane rek naqar gi muy dund jamono ji. Ousseynou Gueye moom mooy président bile.
Faaw njàqare am fa foofu, ay Sénégalais yu bëri ñoo fa nekk. Ca comme ni nga ko xamee, feebar bi ci jaxasoo la ëpp lu muy wàlle. Ca Sénégalais yi dañ fay organiser ay cant. Bu weesoo loolu, ñoom dañuy dëkk ci mbooloo la ñuy dëkkee. Daanaka Sénégalais yi dañuy gis 10 wala 20 yoo xam ne ñooy bokk génn kër, alors que su kenn jotee ci jàngoro ji rek mën na ko wàll moromam. Te it actuellement fi may waxee ni tey, soo demoon ci kër Sëñ Touba ga, da nga fa fekk mbooloo moo xam ne ay sëriñ la ñuy doon, di ay mbàkke mbàkke jóge fii nekk dem foofu. Donc ñu ëpp ci ña fa nekk it Touba gi lañ dëkk. Foofu la suñu njàqare gën a nekk.
Ay émigré yoo xam ne jamono ji dañ leen a tëj ci liggéey bi, daal di tëgga témbe, dara demul dara dikkul. Ousseynou Gueye di wax rek la ñuy dund foofee, njeexital gi mu nar a am ci seen waa kër yi nga xam ne ñoo nekk fii te ñu leen di dimbali ci lu ëpp ci lu ñuy dundee.
Kenn du dugg, kenn du génn. Supermarché seen jëmmi bopp actuellement dafa nekk en pénurie. Ci lu ëpp ci Sénégalais yi ay jaaykat lañ. Donc ñu jàpp ne dëkk yi nga xam ne fa la xewee déjà aussi ay dëkk la ñoo xam ne leen xamoon ci liggéey, mais ak crise bi am, Sénégalais yi liggéeyuñu, parce que nord bi moo amoon ay usines, moo am ay entreprise, moo am fu ñuy liggéey. Donc njàqare dina am foofu, mais ça va répercuter aussi également sur ici. C'est les foyers, comme vous le savez, la plupart d'entre eux, c'est des soutiens de famille.
Association migrants du Bawol jógewul benn yoon di waxtaan ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan boobee ngir dalal xelu seen njaboot yi nekk fii. Waaye itam ñu ngi sàkku ci njiitum réew mu Sénégal mu gën a communiquer ak ñoom, lépp ñu teg ko ci leerange. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Ñu wax ci wàllu koom ak gaz bi nga xam ne nag mi ngi fii ci diggante Sénégal ak Gànnaar, ñu bokk ko daal di koy jaay nag BP gaz. Léegi nag am na ci yoo xamante ne nii mi ngi gën a leer ci wàllu chiffres yi nga xamante ne nii loolu lañ ca yaakaar mu doon njëriñ di xaalis bu bëri. Alaaji Njoogu Jën ci leeral yi.
Compagnie bi di Kosmos Energy cosaanoo ci Amérique xam na ne defagum nañu lu toll ci xaajaatu xaaju liggéey bi ñeel pàcc bu njëkk bu projet bi di Grande Tortue Ahmeyim, ñeel nag exploitation gaz bi ñu gis diggante Sénégal ak Mauritanie. Ñoom ñu xam ne liggéey bi sax ñi ngi koy wëyal jëm nag ci ñaareelu pàcc bi ak ñetteelu pàcc bi, ndaxte nag seen bébét mooy am lu toll ci 10 millions yi tonnu gaz yu ñu mën a exporter at mu nekk. Ci 11 ci weeru février bi, Cosmos ak i partenaire am xaatimoon nañ sax fii ci Ndakaaru ak waa BP Gaz Marketing benn déggoo jëm ci njënd ak jaay gaz liquéfié bi toll ci 2 millions ak 40 tonnes yi nga xamante ne moo nar a génn ci pàcc bu njëkk projet bi, di pàcc bu njëkk boo xamante ne contrat bi mi ngi toll ci 20 at. Compagnie américaine bi ne tamit ñi ngi séntu ay réserve yu toll ci 100 millions yu baril ci pétrole. La ci octobre bi ñu weesu, Cosmos xamle woon ne exploration bu Orca 1 nekk na nag lu ama am solo ci zone bi di Birala féete ci réew Mauritanie. Orca nag soxal juróom-ñeenti teenu pétrole yu ñu gis diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Mauritanie. Ci loolu sax Cosmos xam na ne yaakaar nañ ne daal ci at mi ñu nekk di 2020 dinañ dépenser diggante 162 milliards jàpp 187 milliards ci CFA. Loolu nag boolewuñ ci sax li nga xam te ne moom la ñu war a dugal ci exploration gaz diggante Sénégal ak Mauritanie. Ci rapport bi nga xam te ne ci la ñuy def seen bilan, Cosmos wax tamit ne am nañu ci wàllum koppar lu toll ci 225 milliards de francs CFA ci at mi ñu génn di 2019.
Tàggat yaram, Abdou Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Makumba Bey.
Judo la ñuy tàmbalee.
Ak wàllu TQO bi di tournoi qualificatif bi, Karamba di doomu Sénégal moom la ñu daan sànq. Ali Karar Youssef moom moo def li ni mel, muy kon sénégalais boo xam ne moom moo mujj ci ñi doon jongante ci wàllu woowule. Jàpp leen ne sànq ci TQO bi ba léegi, sénégalaise bi di Khadija Timera moom tamit dafa ñàkk seen diggante ak benn doomu Uganda di Catherine Nanziri. Comme Sénégal ci wàllu li nga xam ne moo di judo, moom du am kenn koo xam ne dina ca bokk. Loolu nag di loo xam ne kon Makumba dafay fësal rek jafe-jafe yi nga xam ne boxe bi nekk na ko ci Sénégal.
Ñu wéy ak Ligue des champions.
Ak li nga xam ne nag moom moo am tey jii ci ngoon ci ay rencontre, rawatina fële ca Italie. Li nga xam ne moo di coronavirus bi tax na ba jongante bi dox diggante Naples ak ñii di waa FC Barcelone, daanaka dañu koy tëj, public bi du ko seetaan si, ñu naan ko huis clos. Jongante boobee war a am kon sa ci kanam tuuti ci ngoon. Beneen jongante boo xam ne itam ñu ngi koy waajal ba léegi ci wàllu Ligue des champions bi la yoon nag du am li ñu naan maanaam tëj stade yeeg yi ni mel, moo di jongante bi nga xam ne war na dox diggante Chelsea ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Bayern Munich. Ci leneen ba léegi, waaye ci wàllu Ligue des champions yi, li nga xam ne nag ab rencontre aller la mu ñeel Italie la fa war a am diggante Naples ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Barça. Junju nañ ko, waxtaan na it jëm li jëm ci wàllu Chelsea ak Bayern Munich. Dañ ciy déglu papier bu Aïssatou Bodian.
Joueur yu FC Barcelone jàll lii di test bu coronavirus. Li leen dese rek mooy ñu daal di jàmbaarloo ak Napoli yi. FC Barcelone, Lionel Messi nekk ci digg dooleem, mu war a rek daal di am résultat bu baax ci diggam ak équipe bu Gennaro Gattuso. Entraîneur bu Naples di rafetlu bu baax a baax ni ki démb liggéeyu équipe espagnole bi ci dellu si waat ci xarañaayu kii di triple XL bu Ballon d'Or européen Lionel Messi. Mu war a doon gulet mu war a jouer ci benn pelouse bi nga xamante ne beneen joueur bu xarañ bu Argentine joué na fa, di Diego Armando Maradona. Beneen ndaje li nga xamante ne mooy Blues yu Chelsea dinañu fas yéene jël raw gàddu gi ci seen digg ak équipe bu bavaroise bi bu Bayern. Équipe bu Chelsea moom nag nekk ci forme ci Premier League, dañu def seen kéemtulaay kàttan ba rek daal di gagné équipe bu Allemagne bi lee.
Aïssatou Faye Bodian. Ci wàllu tàggat yaram ba léegi ak site bii di Sport 221, juróomeelu gala bi nga xam ne daf koy amal at mu nekk, muy sargal kon ñi ñu jàpp ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci wàllu sportif yi ci at mi. Ñu ngi koy amal jamono ji. Sadio Mané kan moom moo jëlaat itam édition bu ren bi. Nañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar.
Kii itam nee nañu mën naa am li des ci saison bi mu daal di koy raté.
Waaw, mooy Hazard. Ndax moom dafa amoon gaañu gaañu bu métti, ñu doon càmbar ba xam gaañu gaañu ga lan mooy tolluwaay wa. Waaye xibaar bi génn na léegi ne soo moytuwul dina toog ba lii nga xam ne moo des ci saison bi dootul football moom Hazard.
Ñu daal di wax ci taekwondo.
Ak fédération bi di wone mbégte bi nga xam ne am na ko ci combattant paralympique bi di Ibrahima Sey mi nga xam ne dafa qualifié ci Jeux olympiques yi bu Tokyo 2020 yu amoon fon, maanaam qualification yaa nga amoon fële ca Tokyo, ca Maroc, ca Rabat kon ca Maroc. Soda Thiam.
Gannaaw ba mu gañee ñetti combat diggante ak égyptien, ghanéen ak Maroc, sénégalais bi di Ibrahima Sey nag daal di nay am qualification historique ñeel para taekwondo ngir Jeux olympiques Tokyo 2020. Maître Abdoulatif Mbaye di sélectionneur national bu para taekwondo di ko rafetlu.
Gaynde Njaay la quoi, par rapport ak temps bi ñu ko formé ak temps bi mu nekk. Bon, il a beaucoup de talent par rapport ak, parce qu'il fait l'athlétisme, il a un 100 mètres, il fait 100 mètres. Alors 100 mètres yooyu da koy wane sax des fois si compétition yi taf mu def la 100 mètres ay coup. Kon loolu ay kii la, am na ay bagages yu bëri mu am. Li mu laaj xeex la, xeex lay def. Je pense que amoon nañ ci yaakaar bu baax que dina qualifier Sénégal, te Yàlla def na ko parce que Yàlla mooy maye.
Mu teew ca Rabat fa jongante gay amee, président fédération sénégalaise bu taekwondo nag rafetlu na liggéey bi nga xamante ni Ibrahima Sey def na ko ba indil Sénégal qualification gu njëkk ci Jeux olympiques yi. Bala Dieye.
Un athlète très sérieux et très combatif, et puis looloo ko may sax mu qualifié, parce que vraiment jom, fula, fayda la fi wane ba suñu borom sutural ko mu qualifié. En tout cas, merci beaucoup et di féliciter aussi la direction technique, di féliciter son entraîneur bi nga xamante ni moom moo ko suivre, ñu préparé ko, ñu indi ko fii ba nga xamante mu mën a tey décroché bi.
Moom Balla Dieye yokk ci ne liggéey bi dañ koy wëyal ngir yeneeni ndam.
Di leen gën a encouragé waat encore davantage que à partir d'aujourd'hui mun nañ def cap sur Tokyo pour que ñu gën a préparer davantage pour mën a vraiment honorer le Sénégal fële sa Jeux olympiques yi am ci Tokyo.
Ndeyu mbili gi nga xamante ne nag moom moo nekk capitaine équipe nationale bu para taekwondo di Ibrahima Seye, jamono ji ay gëtam ci médaille olympique la ko teg.
Mu ngoog, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Xanaa di fàttali rek ne soirée Ligue des champions fii ci RFM ak Malal Junior Diagne di ngeen ko mën a déglu ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf le marché Nafissatou Sylla.
Daleen ak jàmm. Ay at a ngi nii li di Made in China fës ci marché yépp ci àdduna bi, waaye bi coronavirus tàmbalee ba néegi ni si dafa mel ne nag xarañteefam dafa wàññeeku ci marché yu Sénégal. Loolee mel na ni ñu ngi koy tàmbalee yëg, ndax commerçant yu bëri ca Chine dañuy dem uti ji ay bagage di koy jaay. Ni jàngoroy coronavirus nag di lawe jamono ji tax na jaaykat yu bëri jàpp ni nag marchandise dootul amati. Xalaat bi ni mel la jaaykat ya nekk ci marché Petersen bu Ndakaaru daal di jàpp. Foofee nag duñu fa jaay lenn lu dul marchandise bu jóge Chine. Ngir fagandiku ci loolu nag, ñu daal di jël yenn ci seeni bagage daal di koy denc, di sax xalaat yokku njëg yi. Reportage Aïssatou Faye Bodian.
Ñu ngi marché Petersen. Cheikhouna Ndiaye di jaaykatu sakame ak dàll ñu xamal ni stockam mu ngi commencé di wàññeeku ak doole ndax coronavirus bi.
Kenn dematul léegi parce que kenn amatul fit di dem Chine par rapport ak feebar ba fa nekk nii. Bon, moo tax bagage yi ñu ngi manqué léegi bu baax sax, yu bëree bëri manqué na, surtout xew yi. Te daal yi ñuy sol fi mariage yëpp Chine lay jógee, pochette yi et tout, saag yi amee yëpp daal. Instant bi mooy loolu, dàll bu rafet pour nga am ko ci marché bi sax c'est tout à fait problème, pochette aussi noonu.
Looloo tax prix yi ñu daal di ko yokk tuuti, bu ñu sukkandikoo ci Mame Diarra Dia di ab commerçante.
Kon instant bagage yëpp dafa xaw a manqué, en plus dafa xaw a cher, dañ koy aj, dañuy aj prix yi. Ñu naan jaayee ay 6000, ñu ko jaayee ay 7000, affaire yooyu noonu. Lépp bëgg a téye bagage yi rek, parce que boo ko jaayee noonu, bagage bu jeexee da ngay amaat problème pour amaat bagage.
Ñii di ñëw jënd di jaayaat ci région yi ñoo ci gën a sonn, bu ñu sukkandikoo ci Mamour Diop nekk jaaykatu accessoire pour jigéen.
Ñooñu tamit daf leen impacté parce que duñu gis bagage yi tout le temps. Ak loolu tamit day tax liggéey bi daal day xaw a mi ngi dox quoi, mais ñi ngi sant bu baax, mais day xaw a wàññeeku quoi.
Mu nekk ay bés rek gannaaw bi nga xamante ne coronavirus ñu ngi ko nemmeeku fële ca Chine. Looloo tax ba commerçant yi nekk fii ci Sénégal mënuñu faa dem. Ñooñu sax nee nañu fu mu toll nii dañu daal di denc lenn li nga xamante ne ñoo ngi koy jaay, ñu daal di yokk tuuti njëg li.
Jàngoro ji la nag tax na njaaxle daal di gën di yokku ci commerçant yu Sénégal, ndax xam nañu ni ñu bëri ñuy tukki foofee la ñuy dem ca Chine ngir uti marchandise. Bu ñu xoolee lu bëri ci suñuy importation foofee ca Chine lay jógee, rawatina nag lii di ay ndàpp. Pape Samba Gueye di commerçant fii ci Ndakaaru di ñu fësal njàkkareem ci wàllu woowee. Ñu teewlu ko Abdoulaye Diop.
Avant ñuy annoncé coronavirus bi, jëndoon nañ billet boo xamante ne ñoo ngi waroon a dem depuis le 9 passé, mais dañ ko mujjee annulé. Depuis ñu annoncé ñu feebar bi di coronavirus, gis nañ ni inquiétude yi dafay yokk bu baax a baax pour tous les commerçants. Donc depuis lors ñoo ngi xool yan pexe la ñu war a jaare wàllu vaisselle bañ a am ay rupture yu bëree bëree bëri. Donc di xalaat yoonu Inde bi wala yoonu Turquie wala yoonu Indonésie pareil. Mais ce qui est désolant mooy yeneen dëkk yi, li nga xamante ne moom la Chine di liggéey, ñoom duñ ko liggéey, parce que on dirait que ni 80 % ci li suñu wàllu liggéey yëpp Chine lay jógee. Donc depuis feebar bi ñu ko annoncé ak tey, pour les commerçants du Sénégal ñoom ñëpp ñoo am ay inquiétude ci wàllu commerce bi daal. Ñun commerçant yi, loolu lu ñu sonal lay doon, te du ñuy jaay vaisselle rek, parce que ñu ci bëree bëri tey jii ni mën na ni dañuy déglu feebar bi pour xool kañ lay tane ak déet. Ñu tiital la lool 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 muy wàllu coronavirus bi. Donc li muy yàq après mu ëpp foofu li muy defar, ndaxte boo calculer fii ak 3 mois, lépp lu nekkoon stock day jeex, te su jeexee amul benn commerçant boo xamante ni doo ci souffrir, surtout ñi nga xamante ni 80 % seen liggéey Chine la. Ak port bi di ñëw, bagage yi bu jeexee c'est fini. Li ci ëpp luy jóge Inde bi moins wala luy jóge ay Turquie, donc li ñu koy utiliser au niveau du Sénégal c'est minime. Donc li ci ëpp Chine lay jógee.
Boubacar Mbodj di directeur du commerce extérieur di dalal xel yi ne nag bu ñu gaaw a wax ne lii Chine di dund nii dina am impact ci suñu économie ñun Sénégal, ndax xam nañu ne nag suñu commerçant yi foofu la ñuy demee di ndugg ji. Moom Boubacar Mbodj di ñu wax ni am na yeneen pexe. Ñu teewlu kook Papa Balla Gueye.
Teel na vraiment ñu mën a wax impact économique, waaye loolu taxul aussi ñu bañ a xool di saytu. Te saytu ñun boo xam ni moom nu ñuy utiliser si moom noonu ñuy juger mooy prix yi, njëg yi ak ndax produit bi ku ko bëgg dina si jot. Léegi soo xoolee Chine, ñun daanaka lépp nañ fay importer, lu ñuy lekk ak lu ñuy solo ak lu ñuy soxla si biir kër yi. Mais yooyu yëpp soo demee sur le marché, wax dëgg Yàlla, kenn mënu la wax ni la njëg yi yokku na wala produit bi ku ko bëgg mënu si jot. Donc loolu déjà mooy doy firnde ni impact mënaguñ ko fi wax. Ba pare impact aussi day dépendre si leneen, mooy que ni feebar boobu ndax dina yàgg wala dinañ ko gaaw saafara. Te fi mu nekk nii soo xoolee sax kii boobu noonu moom moo gën a kii, c'est-à-dire ñu saafara si loolu noonu gën a jege. Et d'ailleurs waa Chine ñoom wax nañu fii ak avril incha Allah feebar boobu dina dem. En tout cas soo xoolee suñ ko dindee si diir boobu ñu wax, ça veut dire que activité bi day reprendre. Donc ñoo xam ne jotoon nañ def ay commande, seen commande kenn satisfaire wuñ ko woon, dinañ tax ñu mën ko satisfaire, ñu reprendre. Ba pare encore lu ñuy wax économie, effet de rattrapage économique, ça veut dire que usines yi dinañ gën a yokk ñoom nu mu doon produire. Mun nañu ñaaw njort ni effectivement chinois yi lu ñu wax mën na bañ a am, mais même su dee loolu, su boobaa suñu opérateur économique aussi ñoom kenn waxu leen rek ni Chine ngeen war a dem. Ñoom daal ñoom ñooy xool par rapport ak consommateur sénégalais yi lu nu bëgg ak njëg li, ñu dem xool marché yu ñu ko mën a amee.
Fii la ñu yem ak yéen ak Le Marché. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di jaajëfal Aïssatou Faye Bodian, Abdoulaye Diop, Pape Balla Gueye ak Assane Diouf ci xarale gi. Ñu leen di jox dig daje ay bés yi di ñëw.